Sey manende oy alaykati ka mangalaya.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles
Balla Gaye ak Bombardier bi ñu koy bëree, yaa ngi woon arène nationale toog di seetaan. Naka nga gisee Balla Gaye bi nga xamoon ak Balla Gaye bi bëree ak Bombardier bi passé?
Balla Gaye, ñaari combat yi mu bëreeg Bombardier yëpp, ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu. Ak ma ci xàjj ak seen. Wutuma ci péete. Wutuma ci lu may moytu ñu ragal ci kenn.
Mais en tant que
Mais en tant que sportif. En tant que lutteur bu bëree ba bàyyi bëre, di suivre làmb. Balla Gaye, ñaari combat yi mu bëreeg Bombardier yëpp parewul.
Parewul. Parewul.
Parewul.
Mais ndax yaa ngi séntu Balla bi ñu xamoon dikkaat, surtout ma combat am jëm diggante ma Gris Bordeaux?
Mi ngi dépendre ci moom quoi.
Moom Balla Gaye.
Parce que Balla Gaye du mag. Xale la.
Xale la.
Su toppee keppaar yi nag ak waxtaan yi, du mës a dikkaat.
Du mos a dikkaat.
Waaye su génnee keppaar yi ak waxtaan yi, day dikkaat parce que xale la. Waaw.
Kon li mu amoon ci làmb, Balla Gaye 2010, 2012, 13, 19, li mu amoon ci làmb, mujj gi ñu gis ñaari combat mi da ko dafa mujjee perte. Ndax mën na ko liggéeyaat ba amaat ko?
Ñaari combat yi, ban ak ban la?
Comme digganteem ak ki nga xamante ne bii li ñu doon xaar ci digganteem ak Gris Bordeaux, naam par décision arbitre la jeexee. Ba tey beneen bi digganteem ak Bombardier. Ñu gis ni mu ko perte.
Mën na ko amaat. Parce que ñaar ñooñu rek fi nekk. Ñuy xalaat da war nañoo mën a lëjal Balla Gaye. Mais ci des ñëpp mu kenn mu ci déranger Balla Gaye.
Ñaar ñooñu rek ñoo ko ci mën a lëjal.
Mais ñi ci des ñëpp kenn mu ci déranger Balla Gaye. Waaw.
Loolu may lan, père?
Waaw, daa dama xam loolu.
Da nga maa caxa.
Waaw.
Da nga ma junj.
Waaw. Waaw.
Mais diggante ma Gris Bordeaux revanche, ñu gis ñoom ñaar bi ñu bëree woon ni mu jeexee woon par décision arbitre, bëree ba temps bi jeex. Diggante bi Balla Gaye jël na fi combat diggante mag Bombardier, perte ko. Boobu ba léegi Gris Bordeaux bërewaat ko, war a ñëwaat am lu mu amel ay supporters am. Revanche boobu ndax dina yomb?
Xam nga combat bu njëkk ba am na ko xam ne dafa waroon na daan.
Dafa waroon daan si ñoom ñaar.
Waaw.
Kan moo waroon daan?
Non, du ma ko wax. Mooy këpp gaal kenn du ko ci tey.
Waaw, loolu
Am na ko waroon daan. Mais xëy na ñàkk fullaal ko.
Ñàkk fullaal.
Wala mu am lu mu sóoraale.
Waaw.
Moo tax mu ñàkk combat boobu.
Moo tax mu ñàkk combat boobu. Kon su ma la déggee, Gris Bordeaux la, père.
Ah, man tudduma kenn. Dama ne la.
Waaw.
Combat boobu, chute waroon na am.
Jël waroon naa am.
Waaw.
Mais gis na ñaari mbëri xeex nañ, daw nañ, jàppante.
Waaw.
Kii def, kii dindi.
Waaw, mais détermination dafa am.
Ah, détermination.
Tey lii la, lii lay def dafa am.
Tey chaque jour, tey force li mooy am. Baa ma dee.
Lii dafa am tey, yow maa war a def. Mbër daf ko indi ci làmb.
Waaw, dafa waroon am ci journée boobu.
Waaw, mais am na ko manque ci moom. Ci moom, ci ñaari mbër yi quoi.
Léegi revanche bi ndax kon xaar loolu yaa ngi koy xaar pour mu ñëw?
Revanche bi, revanche bu métti lay doon. Du yomb.
Balla am lu mu amel ay supporters am, am ay contrat yi ne ci kanamam. Gris Bordeaux am lu mu amal supporter am, nekk troisième tigre de Fass, mais ba léegi gisuñu mu confirmer à 100%.
Kenn ku ci nekk dama yaakaar ne waroo mën a nax say supporter wala say amateur. Waroo nax sa bopp it. Daw ci géej bi di bajangu te dara newul ci yow.
Dara nekkul ci yow.
Gor su ne war na ko am moytu. Daw ci biir géew bi di bajangu te dara nekkul ci yow.
Di tax xel nit ñi.
Gor su ne war nga ko moytu.
Nga foo moytu.
Waaw, foofu lay waxee.
Kon yaa ngi xaar Gris Bordeaux Fass def li ñu war def ci moom, moom mu ñëw appliqué.
Moom mooy def li moom mooy def li ko war ci moom, waa Fass ànd ak moom.
Waa Fass ànd ak moom.
Xam nga nit ki mën ko ma xam nga wokkal ma fii mënees na ko wax.
Waaw.
Wokkal ma fii.
Waaw.
Mais lekkal ma fii kenn mënu ko wax.
Déedéet, déedéet, yaay lekkal sa bopp.
Gone bu yàggee ci ginnaaw mbootoo ko téye, mais gone mënut a ware.
Déedéet.
Mooy def li ko war ba pare. Gars yi doo ko mot.
Waa Fass soog a ñëw.
Waaw.
Balla gis nañ bi mu perte combat am ak Bombardier, defaat na retour. Li gars yi doon wax, li ko perte loo combat am, li mu ñàkk a teew ci école bi bokk na ci ak ànd ak xale yi liggéey. Mais gis nañ bi mu perte combat am ak Bombardier ba léegi mi ngi assister entraînement école ba ànd ak xale yi. Ndax loolu mën na ko indiwaat?
Xam nga bu fekkee gars yi ñoo ko wax, day doon dëgg.
Waaw.
Waxuma sportif yi ñoo ko wax, waxuma mbër yu màggat yi ñoo ko wax, waxuma mbër yi ñoo ko wax, da nga ne gars yi ñoo ko wax.
Waaw.
Kon loolu mën na nekk dëgg.
Na nekk dëgg.
Le fait que dellu siwaat na.
Waaw.
Parce que tool bi ngay bay waroo fa gëj.
Waroo fa, waaw. Baykat du gëj tool.
Déedéet. Mécanicien ay mécanicien lay àndal. Mbër di ànd ak mbër. Téer ànd ak téer.
Téer.
Mais mbër bu dee ànd ak mécanicien wala muy ànd ak téer. Ah, téye siso rek moo ne ci xelam, waaye ko moom day génn ci maynam. Dañu dem ci école yi di jaxasoog boy yi di bëre. Làmbu bëre la. Soo noppee bëre nekkatoo ko. Heure boo jombale sa bopp takk suuf, nekkatoo mbër.
Nekkatoo mbër.
Te heure boo jombalee sa bopp dem ci école benn xale daan la, nekkatoo mbër.
Te loolu dafa mel ni léegi dafa xaw a bari ci VIP.
Mais dafa bari. Parce que man jaar naa si. Entraînement am na mbër yu bari ngi fii nangatuñ dem entraînement. Parce que booy li ñu sóoraale ñu daan leen gaa yi yuuxoo.
Booy dañoo màgg.
Lañ bàyyi yooyu, mbër day nekk sportif, day am grosse cœur, nga di cœur. Mais bul yow ba nga fa tollee da nga doon daan mag ñi.
Waaw, bu rëyee daanu ci xale yi.
Bu rëyee daanu. Écurie yu bari loo ko yàq.
Looloo ko yàq.
Nangatuñ dem jaxasoog booy yi.
Ndax dañuy xam ne booy màgg nañ.
Parce que booy
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises.
Yaa ngi màgg.
Waaw, te bëgguñu booy daan leen.
Te booy yi bëgguñu daan leen.
Loolu da ciy joué.
Da ciy joué. Nañ bàyyi yooyu. Nañ dem jaxasoog booy yi.
Kon combat boobu yaa ngi koy xaar, maanaam séntu nga ci xeex bi ci amoon diggante Gris Bordeaux?
Danañ xeex, danañ bëri. Danañ xeex, danañ bëri.
Moment bi kan moo ciy favori?
Favori moom la ko jox nag. Waaw, parce que 50-50 la quoi.
50-50, ah, 50-50.
50-50 la. Tolluwaay la nag.
Tolluwaay la.
Tolluwaay la.
Naka nga gisee carrière gu Reug Reug ci biir làmb la taa ñuy jeexal?
Su amee yar, am teggin, fi mu teg tànk mu bañ koo teggi. Joxe boppam. Bañ a rëy, bañ a fuuy, bañ a beew. Lu mbër am ci làmb dana ko am.
Dina ko am.
Waaw.
Ñu gis mu génn sortie bu am solo diggante mag ki nga xam te mooy Guy gi, daan ko, mais lu jiitu loolu daan na ki nga xam ne mooy Gris 2. Mi ngi teg pas pour ñëw ci VIP actuellement ne kan mooy potentiel adversaire am?
Amul kenn ku war a mën a bañ ci làmb. Ki ko war a bañ daal mooy ñu fay la 10 dërëm, fay ko 100 francs.
Fekk 100 francs.
Bu la neexee bañal.
Bu la neexee nga.
Waaye bu dul loolu, benn mbër waratu ko bañ.
Waratu koo bañ.
Parce que fi mu nekk nii tey ji, ku ko dénkoon 1 million, am benn mbër bu ko mën a kar ci mbedd mi nangu ko?
Déedéet.
Wala.
Déedéet.
Kon benn mbër waratu ko bañ.
Ñu ngi coow digganteem ak Sa Thiès, ndax lu jaadu la?
Combat la. Mooy combat potentiel bi, mooy combat bi gën a neex si combat yi. Waaw, parce que du yàgg.
Du yàgg.
Sa Thiès du bëre bëre bu yàgg.
Déedéet, moom du xaar.
Reug Reug day dox sa kaw. Kon combat bu neex la, pourquoi gars yi duñ ko tëgg? Luñ ciy xaar, nañ ko tëgg.
Mais maa ngi gis ki nga xam te mooy Reug Reug tamit, ñu ngi koy coow digganteem ak Bombardier. Ndax jaadu na mu dem ci Bombardier wala war a bëre ak ay moroomam ba pare?
Combat la. Na Xale yi jox booy, na mag ñi jox booy seen chance ñu bëre. Manga bëri na fi ak Tyson. Man bëri na ma ak Alioune Seye.
Alioune Seye.
Te Alioune Seye bëri na ak Maam Gorgui Ndiaye. Alioune Seye bëri na ak Manga, bëri na ak ñoom Mor Nguer. Nañ jox xale yi seen chance ñu bëre. Xale bu fekkee mënatoo wañaar loxoom duma ko. Te ku denk 1 million mënoo ko nangu. Soo ko bañee da nga ko ragal.
Mais ndax moom jaadul mu raafal ay moroomam pare?
Ana morom?
Ku ci mel ni Sa Thiès, Moussa Ndoye, Malick Niang.
Waaw.
War na mën a bëre.
Mais ba tey d'accord, mais nag bu fekkee aussi ñoom tam amuñu xelum ñëw effronté ko. Moom am xel effronté mag ñi, nañ ko jox mag ñi.
Ñu jox ko mag ñi.
Loolu rek la. Moom xaarul kenn.
Am na solo kon. Pare, bëgg naa ci yow.
Waaw, yàlla na yàlla bég.
Lamb en général ni muy doxee, noo ko gisee?
Promoteur yi nekk benn. Parce que pomme benn pola làmb lañu wax. Xaw ma ci dara nag, maa ngi dégg promoteur yi ñetti xaaj lañu.
Waaw, trois.
Nañ nekk benn. Benn bi stop booy di entraîner ay 2 ans ki 3 ans, ñu leen di jox ay combat ñuy bëre. Te bàyyi comédiens yi ñu jox ay combat.
Comédien yi.
Nañ jox booy yi entraîner ay 2 ans ki 3 ans, mun ñoo bëre.
Mun ñoo génn.
Mun ñoo génn. Ñu bàyyi comédiens yi ñu jox ay combat. Di leen fay xaalis. Booy kenn yéene wu leen xaalis, kenn du leen jox xaalis. Te booy ñooy làmb ji.
Mais tamit Loolu ndax chef de file bi amu ci part?
Chef de file bi, c'est qui?
Maanaam ki nga xam te ne bi moo jiite écurie bi, maanaam mbër mag bi ci écurie bi, war na mën a am ak relation promoteur pour mën a jàppale ay booyam ñu mën a bëre pour mën a génn.
Mais yow bi ngay jënd affaire bi, affaire bi da nga ko jënd, ñëwul ci yow.
Waaw, dama ko jënd, waaw.
Da nga ko jënd pour liggéey si.
Waaw.
Ñëwul ci yow. Mais mbër marchandise la. Promoteur yi ñoo war a dem di seet écurie di jox boole booy ñu bëre. Parce que ñu seen 10 dërëm def ko ci marchandise bi pour am ci 100 francs. Promoteur yi ñoo war a jóg di contacter booy yi, di leen bëreloo. Làmb jëm kanam.
Làmb jëm kanam.
Comprendre nga? Loolu la affaire bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Yàlla na yàlla bëgg.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla kontaan.
Am nañ mbégte kontaan.
Maa ngi nuyu ñëpp nag. Wax ji lu ci maale rek, ci man mu doyee di mii la. Mais lu baax ak lu rafet rek a tax ma di ko wax.
Ndeysaan.
Maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di ñaan Sénégal. Yal na yàlla may ko ndam.
Amin, waaw, tey.
Te xale yi ñu yaru. Sport day boole mais tàggalewul.
Déedéet.
Sànni xeer rek, laspeer rek. Yooyu amul sens. Boo amee gan da nga koy teral.
Da nga koy teral, waaw.
Boo ko teralee rek, tëral ko.
Teral ko.
Nañ leen teral, tàccu leen, accueillir leen. Fubal la ñu moom, fubal bu rafet. Gagné leen, ñu dem ñibbi, ñu gunge leen. Du noonu.
Ndeysaan.
Yal na yàlla doon na jàmm.
Score bi tey, ñaata nga bëgg tey mu demee?
Ah.
Score bi.
Waaw, même bu ñu leen dóoree benn sax baax nañ leen gagné rek. Waaw, nañ leen gagné rek.
Nañ leen gagné.
Gagné daal moom solo.
Man bëgg naa 3 wala ma bëgg maximum 2.
Waaye mën nañ dóor sax 6, waaye nañ gagné rek.
Nañ gagné rek.
Waaw, nañ gagné rek.
Jërëjëf père, bëgg naa ci yow.
Jaajëf, yal na ko Yàlla kontaan.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf.
Jaajëf, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xaadimu Rasuul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Xaadimu Rasuul, ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché Poli.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.